Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp rek, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo yi ki nga xam ne mooy kilifa yi dëkk bi, di honorable député maire Moustapha Mbengue, mu jàllaleel ñu nuyoo bi ci mboolemu askanu Kër Massar. Di leen profité ci julli gi, di baalu ñëpp àq te di baal ñëpp àq, di ñaan Borom bi mu jéggal ñu te mu gën ñoo dooleel, gën a yokk xéwal gi, may ñu wér ak wérle, defaral ko mboolem képp ku dëkk ci Kër Massar rek, di góor, di jigéen, di mag, di ndaw. Ñun nag, comme niñ ko faral di defee ci Tabaski ak ci xew-xewu jullit yi ba ci xew-xew yeneen diine yi, saa su nekk, en tant que acteur politique di responsable, dañuy faral di gestu ñi nga xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw, di leen taxawu ci bésu julli gi ci sunu kéemtalaay kàttan, di leen jàppale ci wàllu ndugg yi ak ci yeneen yi nga xam ne moom la ñuy yittewoo. Waaw, ñun nag responsable lañ, dëkk fii ci Parcelles yi unité 15, nekk fii vice coordonnateur APR Kër Massar Nord. Di sant rek ñëpp, di gërëm tamit le président de la République, monsieur Macky Sall, ci taxaw bu mu taxaw askanu Sénégal, rawatina waa Kër Massar, ndax mbiru département bi ñëpp yëg nañ ko, te loolu loxoy président moo ci dugg bu baax a baax. Gannaaw ba monsieur le maire, honorable député Moustapha Mbengue yàggee def plaidoirie bi, kon mu mel ni département bi ñun ñëpp ñoo ko rafetlu, kontaan ci lool, di ñaan nag Borom bi gën a développé Kër Massar, jàppale mboolem acteurs yi fi nekk yëpp, ba bépp projet bi ñu yaakaar ne mun na sukkali gox bi, mën na dimbali nit ñi rek ci wàllu xéwal yi war a ànd ak département bi, Yàlla sotti lépp ci jàmm ak salaam. Mënuñu terminer nag te duñu nuy di sant, di gërëm encore une fois sunu mag, sunu xarit, sunu mbokk, muy sëñ Moustapha Ngom, di borom Kifne TV, di ko ñaanal saa su nekk rek chaîne bi gën a law, gën a daj àdduna bi ak jamono, ba lépp loo xamante ne rek liggéey la buy yëkkati bu baax a baax lépp lu aajo ak média wala télévision ak yi si topp yëpp, Borom bi woyofal ko mission bi. Am na fi taxawaay bu am solo si Kër Massar. Wax naa ne la première chaîne bu commune Kër Massar Nord, Kifne TV la, te incha Allah askan bi yëpp dinañ ko xam, dinañ ko dégg te dinañ ko topp. Kon ñu ngi sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp. Équipe bi fi ñëw tamit, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ziaraale, di baalu leen ak bu baax, ndax saa su nekk ñu ngi ñuy taxaw guddi ak bëccëg ci mboolem xew-xew yi nga xam ne moom la ñuy yëngatu. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.